Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Sëñ Modou Mbenda Badiane.
Ñu lay ziar bu baax a baax.
Nax nu kazalika tarkal.
Fekk la fii ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ngeen di indi ndogu yi. Di leen laaj yéen nan ngeen di dundee mbégte mi rek ak yëg-yëg bi.
Waaw, moom de sant rek, sant rek, sant sëriñ bi rek. Bi ñu baaxee bañ fekke ko rek ba Yàlla dogalit muy njëlbéen ak ndogu lu njëkk loolu sëñ Amdi Modou Mbenda mu fi nekkal sunu maam Serap Fall. Loolu rek la ñuy sante, di ñaan sunu borom yàggal fi sëñ Muntaxa ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Naka noonu di ko ñaanal sëñ Amdi Fall moom sëñ Mout Fall Mbenda mi fi nekkal maam Serap Fall. Di sant bu baax rek. Waaw, te fas yéene liggéey jëfe ndigal li rek. Waaye daal lu kowe laal la li sëñ Tuubaa di wax ne, wala boog li ñuy waxal sëñ Tuubaa ne teyam ju ne gàcceel na démbam ba feeñ na ci ndog yi. Ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi kowe na, kowe na lool. Fu
Ba bu ñu nee Baye Fall xam ko ci ndigal. Ñu ràññee leen ci weeru koor bi ngeen di defar ay xéwal yu bari di ko indi ci biir kër Serigne Touba. Waaye tamit bu ñu nee Baye Fall tamit ràññee na ko ci yoonu Serigne Touba bi, liggéey bu ñu woote rek Baye Fall ma nga ca. Nekk ca di ci def lépp lu mu mën.
Waaw, moom lu ñuy defal sëñ Tuubaa rek Serap Fall tax ñu koy defal. Wala boog boo bëggee defin wa sell da ngaa roy Cheikh Ibra, ndax lépp mooma, ndax sëñ Tuubaa ko tudde Baalu Muridin. Bu ñuy wax am murid sëñ Tuubaa Serap Fall tax. Kon bu weer wi moom bu ñëwee buñ ko fekkee ndigal la sëñ Tuubaa joxoon Serap Fall rek la ñuy jëfee. Waaw, noonu sëñ Tuubaa ko woo ba mu ñëw, mu ne ko damaa am gon ngoo xam du añ te du reer, du ndékki, ma bëgg nga teral ko, wutal ko ay bernde. Biñ génnee Cheikh Ibra Fall ne ndax xam ngeen gan gi sëñ Tuubaa wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndogu daa bëgg ma toggal ndogu weeru koor wi, daa bëgg ma toggal ndogu weeru koor wi. Daana sëñ yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko bindal ndogu, mu bind deel ak kaaf ak alkubeer. Mu ne ko boole ko, mu boole ko mu 29. Mu ne ko weeru koor nu mu baaxoo? Mu ne ko ah baaxoo na 29 fan de, yenn saa yi mu àgg fanweer. Mu ne ko ku ma jox ab tànk ma defal ko ci ndogu sëñ Bàmba yi, am nga woo yoolub koor 29 fan. Tànkit boo ko bindee taati daraw ak alkubeer ak keef 29 la, mu 29 yëpp méngoo. Kon loolu day war ne moom liggéey sëñ Tuubaa ci la lépp ne. Loo xam ne matut ab dërëm nga jox ko Serap Fall mu def ko ci ndogu sëñ Tuubaa yi, nga am yoolub koor 29 fan. Kooku googu pay moom nga xam ne kon Yàlla moo woomal, moo Yàlla woomal. Moo tax kon maanaam takkaat la xasaay rek te xam ne liggéey sëñ Tuubaa doo nga am solo. Baay Faal nag lii lañ koy doyee. Bu sëñ bi wooyee nga dagg sa yitte yëpp ñëw, jël sa alal ak saw ñaq jox ko, mu yoral la sa ëllëg. Waaye nag tudd ne Baay Faal laa rek nekk sa bopp, doo woor di lekk ka naan, di wax loola neex, di def loola neex, te sëñ Tuubaa bu wootee doo wuyu, da ngay nax sa bopp. Loolu du Baay Faal. Baay Faal daal ndigal rek, lii sëñ Amdi Moodu Mbenda woote daal, rakkam yëpp ànd koog moom ci lañ nekk, te moo gënal sëñ bi, moo gënal sëñ bi.
Am na Fall, ñu lay ziar bu baax a baax.
Ñu delloo ziar.
Ñoo fekkoon la fii ci biir kër ngeen koy def comme ni seen waajur yi daan ko defee. Ndogu fii ci biir kër Serigne Touba. Ñu lay ziar baax, bàyyi la.
Jërëjëf, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax. Am mbégte rek ci waa Ndindy Actu ci teew gi ngeen teew tey ci liggéey bi nga xam ne tey ñu ngi koy jébbal Serigne Touba te tàmbali woon ne ko bis ne démb. Mu mel ne nag liggéey bu yàgg ci yoon wi, ndax maa ngi wax ne liggéey la boobu tànnaluñ ko suñ bopp, Sëñ Touba moo nu ko tànnal. Ndax 1912 bi nga xamee ne jógee na Thiéyène Jolof, ñu def ko résidence surveillée à Diourbel, ci la joxoon ndigal Cheikh Ibrahima Fall Thiès ne ko nay togg ndogu yi di ko indil njaareem. Ñu ko junjee itam daf ko wax ne ko damay am gan, bëgg ku ko gàttandu, ganal ne ko te gunge ko. Cheikh Ibrahima Fall ne leen maa leen gën a dégg waxi sëñ Bamba, li muy wax mooy weeru koor wi. Teen ba mu yàgg mu ne leen weer wi du feeñ tey, tey la seenu bu njëkk waaye du feeñ, ndax weer waa ngi ci ñaareelu asamaan, suba lay feeñ, gannaaw suba la benn pan. Xam ne Ku ma ci defal ab dërëm mbaab suuf mbaab tànk, danaa ci ramm sa juróom-ñaari maam, donte mosuñoo defal Yàlla dara. Daa di wax ne doom, weer wi di sëñ Bamba defal na ma ci loo xam ne kenn mosu ko ci am, ndax wax na ne ñi ànd ak man ndogu yii bis bu ne defar na leen ñu am weeru koor wu Yàlla nangu. Loolu nag ci weeru koor warta jaaxal ñu bari, ndax inna ansalnaahu fi laylatul xadar wa ma adraka ma laylatul xadar, laylatul xadri xayrun min alfi shahri. Yàlla def na génn guddi goo xam ne moo gën junniy weer. Kon bu ci defalee ab jaamam benn bisam bu nekk doon fanweeri weer, loolu ci baaxuk sëñ Touba la ak manam mu defal ko Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag liggéey boobu Cheikh Ibrahima Fall doon dox ci ndigalal sëñ Touba, nga xam ne sax dana tey ñun dañuy dox ñëw, moom nag saxaar la daan luyee Thiès, signé contrat ak semaine de fer ci gaar saxaar guñ daan wax régulier, daan indi ndogu yi, buñ wàccee ci gaar bi yenu ko sikar, buñ noppee saxaar gi delloo leen. Tey nag am nañ tawfeexu dëkk ak sëriñ bi ba dañuy dox yenu ko indil ko. Am naa di ñaan rek mu taas ñu ci barkeem ak ndigal la taxoon sëñ Touba jox ko ko, mu sëbbuñu ci biiram, ñu di ko wéyal rek ba faaw.
Mbégte mi ren moom nu ngeen ko dundee?
Waaw, yaatu na lool, ndax moom waxtu wu ne li Sëriñ Tuubaa doon wax suhuri wa ayyaami xadan li sawaaxidu bi kaw ni abdallahi wa huwa shahiru, bis yëpp bisama, waaye tayam ju ne day gàccaal démbam. Waxtu wu nekk ab Baay Faal dëgg-dëgg liy mbégteem mooy am jox ko sëriñ bi, li sedd xolam dëgg mooy aw yaramam tooy ak aw ñaq, mu xam ne ci sëñ Tuubaa la ko amee. Kon waxtu wu nekk damay wax ne ñi jiitu woon ñëpp amuñu ko woon ci seen ñoñ, ndax tey famille yu mag yi ngay dégg ci àddina bi doon ay buur, dañ naan not seen ñoñ ci kàttan ak doole ak sañ a bañ. Tey nag nun sëñ Tuubaa wowul kenn ne defalal ma nangam ci sañ bañ, waaye nun li ñuy def fu ndigal rote rek ñu daal di koy jëfe, bànneex la ci ñun, mbég la ci ñun, moo xam ne mënuñu koo xayma ci sunu xol fan lay toll ci liggéey ba mu lew ñu jox ko sëñ Tuubaa, mbaa ñu ñaq te xam ne ñaq wi dafa génn ci ndigalal sëriñ bi. Loolu nag la Cheikh Ibra Fall dénkaane woon ci ay fanam yu mujj, dafa wax ne bu Mbàkke soxlaa na ngeen ñaq, bu meree ngeen nàcc. Foofu nag foofu mooy fi ñu nekk. Jërëjëf soxna si, di sant bu baax, di ziar waa Ndindy Actu yëpp. Jërëjëf, jërëjëf. Dafa mel ne ndogu
Fii ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Ngeen doon indi ndog yi, bu ñu nee weeru koor nag xam ne Baye Fall yi ñu ngi ciy préparé ndog yi pour indi ko fii ci kër Serigne Touba.
Dëgg la.
Ko def comme ni ko Cheikh Ibrahima Fall suñu maam ja daan defee.
Waaw, ah, sant Yàlla rek, ndax weeru koor moom mën nañ ne wax dëgg Yàlla am bés la boo xamante ne daal Baye Fall yi fonk nañ ko lool. Tur naa ci wax ci nag moom mënuma cee wax, waaye li ma ci mën a xam daal mooy ñun daal rëy na ci ñun, te bu ñu ko teewee tamit lu ñu am ak lu ñu mën lu nekk dañ koy jaglelee weeru koor, ndax ku ne Baye Fall rek ne weeru koor, ndax loolu lañ fekk suñu wasila Cheikh Ibra daan doxee noonu. Kon ñun ñi gëm Cheikh Ibra Fall it bu ñu ñëwee dañuy jaar ci tànk yooyu rek.
Baax.
Tey nga nekk ci indi ndog yi Baye Fall tey.
Waaw, tey moom xam nga dañoo ñëw pour wane suñu bopp, ndax ñun ay Baye Fall lañ, pire taalibe Maam Serigne Fall lañ. Tey si lii ñun lii la am, bis bii li am, bis bii moom mi am, amul lu lii wane Sëñ Tuubaa. Man caaxaan sax génnewu ma, waaye man lii dama nekk loo xam ne dafa nekk suñu deret di daw. Waaw, parce que boo xoolee fii xam ne ñëpp benn lañ, ñëpp benn lañ. Waa Kër Serigne Fall yëpp a ngi fi, waa Kër Sëñ Tuubaa ñëpp a ngi fi. Waaw, lii moom xam ku xool lii xam ne ñun kenn lañ, duñ ñaar, kenn lañ. Waaw, sama wax du bëri nag, may ñaanal nag ñëpp, xalifa ba yëpp may ñaanal, du ñëpp ñaanal sëñ Muntaxa mi, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ko Sëñ Tuubaa, ànd ak wér, gudd fan, fekk lépp, bàyyi ko Sëñ Tuubaa. Macha Allah, jërëjëf.
Moo Talla Fall Baye Fall Masalikul Jinaan, maa leen di siyaare baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér. Noonu leen di siyaare Serigne Amdi Modou Mbenda, di ko ñaanal mu yàgg fi la te wér, ak Serigne Amdi Khady Fall ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Di wax ne ndog yi moom tawfeex la, weeru saxru Ramadan la, weeru yërmande la, weeru tawfeex la, ndax ndog yi maam Cheikh Fall lañ ko jël ndigal ci Sëñ Tuubaa 1912, di ko toggee Thiès, di ko teg saxaar si, di ko indi Njaareem, ndax maam Cheikh Fall daa woo Sëñ Tuubaa na ko daa am gan gu tedd, bëgg nga teeru ko te teral ma ko. Maam Cheikh Fall ñëw ànd ak lenn ci mag ñi, sëñ Yaaram Mbay, maam Saliou Fall, Serigne Cheikh Tall Golo ak Serigne Babacar Lo ak lenn ci mag ñi. Bi ñu ñëwee, maam Cheikh Fall génn ne: "Ah, bisimilah, jàmm, sama sang bi de weeru koor la may junj." Kon mi ngi ko njëkk a toggal Cheikh Sëñ Tuubaa 1912, 13, 14 ba 15, mu jugee Thiès ñëw Njaareem, ndax maam Cheikh Fall Thiès la paroon pour dëkk. Ndigal Sëñ Tuubaa ko jëlee Thiès 1915, mu ñëw Njaareem, ma ngi ko fa togg 16 ba 30 mu nelaw. Cheikh Moustapha Fall jël ko 30 ba 50, sëñ Mor Talla Fall jël ko 50 ba 54, sëñ Ibrahima Fall Ndar jël ko 54 ba 75, Cheikh Sérif Assane Fall jël ko 75 ba 80, sëñ Abdou Sakor Fall jël ko 80 ba 84. Yaa ngi dégg?
Serigne Modou Minta Fall jël ko 84 ba 2006, Serigne Cheikh Jëmb jël ko 2006 ba 2021. Moom toog na ci lalu Cheikh Fall bi 15 at. Ñu ngi ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi toog mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu maam Cheikh Fall gépp, ndax Serigne Amdi Khady Fall moom mi ngi koy togg ajuma ba ajuma, waaye ndigal la amoon ca waajuram wa, mu jëlee ko ca mag ña, ku mel ne Serigne Fall joxoon ko ndigal, Serigne Assane di ko togg ajuma ba ajuma. Kon njabootu maam Cheikh Fall gi noonu lañ koy defee buntu kër yëpp li tàmbali.
Bu dee Baye Fall ràññee na ko ci weeru koor, waaye Baye Fall ci lu sëñ bi woote rek ma nga ca. Ngeen gën a ràññee ko mooy ndigal lu sëñ bi woote rek.
Waaw, xam nga Baye Fall soxna si du habillement, Baye Fall du ay rasta. Maam Cheikh Fall garmi la woon. Maam Amadou Fall Roxoyee ko meññ maam Saliou Fall. Maam Amadou Fall Roxoyee, soxna Roxoyee Ndiaye ko meññ. Kër ndeyam daara la, kër baayam daara la. Maam Seydou Ndiaye waajuru maam Cheikh Fall daana sol jàllabe di jàngale alxuraan ci daara ji, ma àggale alxuraanu maam Cheikh Fall ak maam Saliou Fall. Kon maam Cheikh Fall nit la woon koo xam ne bi muy ñëw Sëñ Tuubaa doonu doon bu jaayil. Mi ngi ko njëkk a gis ci 4 fan ci weeru koor, mu ànd ak sëñ Maxtaar Touré ak sëñ Adama Gueye. Waaye dafa jébal boobu ne ko dinaa la jébal sama lépp, waaye dafa am yaari ne ci man du ma la ko jox, mooy sama jom ak sama ngor. Sëñ Tuubaa ne ko lu tax doo ma ko jox? Mu ne ko jom ji laa lay liggéey, ngor gi laa koy sàmmee. Baye Fall nag du ni ko nit ñu bëri jàppee. Baye Fall xam fi ngay teg sa tànk la. Njabootu Cheikh Fall gi li tàmbalee sëñ Fallou Fall mi taawam ba ci kër sëñ Gunda Fall ci atum Cheikh Fall, koo ci gis xam ne Baye Fall la.
Bu ñu nee Baye Fall ne civilisation, liggéeyal sëñ bi, waaye waxuñu rek sol yére yu tilim.
Waaw.
Nekk ci yoo xam ne tilimal yoon bi.
Waaw, yoon yi moom kenn mënu ko tilimal ndax set na ba noppi, waaye dafa bëri ñuy tuddoo Baye Fall te duñu Baye Fall. Boo ñëwee fii ci weeru koor yi nga gis Baye Fall yi, gis nga Sikuru laa baa ngi nii, waa kër Sëñ Abdou Sakkour Fall lañ. Sëñ Abdou Sakkour Fall moo mujjee doon xalifa maam Cheikh Fall. Ñi ngi ñaanal xalifaam Serigne Fallou Fall. Nga dem kër Serigne Aliou Fall Mbawor, ñi ngi ñaanal xalifaam Serigne Cheikh Mbawor. Nga dem kër Serigne Assane, ñi ngi ñaanal xalifaam Serigne Amdi Khady Fall. Nga dem kër Serigne Ablaye Fall Ndar, ñi ngi ñaanal xalifaam Serigne Mortala. Nga dem kër Serigne Mbacke Fall, ñi ngi ñaanal xalifaam Serigne Cheikh Cokke. Buntu kër Cheikh Fall yëpp ba ci njabootu maam Saliou Fall. Maam Cheikh Fall daal fa mu nekkoon mooy liggéey, jaamu Yàlla, set setal. Dañu woon Sëñ Tuubaa dinaa la liggéeyal ba sama barab bi di la liggéeyal. Gis nga sëñ Cheikh Jëmb, jàmbaari Cheikh Fall ji fi nekk jóge barki dem, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli leeram. Gis nga liggéey bu rëy bi mu fi liggéey. Kon sëñ Amdi Modou Mbenn mii toog noonu rek la, ndax yoon wi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Loolu moo di Baye Fall soxna si, ñu ngi leen di ñaanal nag.
Looy lancé sa mbokki Baye Fall yi?
Ah.
Ma ne loolu leen lancé sa mbokki Baye Fall yi.
Waaw, di sant Yàlla rek, di delloo ñaanal Cheikh Modou Mountakha mii mu yàgg fi loolu te wér, ndax moom Baye Fall la. Di ñaanal buntu kër Cheikh Fall yëpp, li tàmbalee ci kër sëñ Fallou Fall, kër sëñ Modou Moussa Fall, kër sëñ Mortala, kër sëñ Ablaye Fall Ndar, kër Serif Assane, kër sëñ Aliou Fall Mbor, kër sëñ Abdou Sakkoor. Ñi ngi ñaanal ñëpp ci weeru koor wi, ndax weeru soxlu Ramadan bi nga xam ne ñun Baye Fall yi moom bu weeru koor jotee xel yëpp dem ci Baye Fall yi, ndax ndog yi te li ci gën a yéeme dañ koy togg ba mu ñor, defar ko ba mu jekk te kenn du ko ñam. Loolu moo di Baye Fall. Kon ñu ngi ziare suñu mbokk diaspora bi nekk ci bitim réew ak waa biir réew mi, di ñaanal Baye Fall yëpp. Yéen itam di leen ñaanal seen télé bi, ndax koor gi moom boo leen ci jógee rek ngeen di yokk, ndax mbirum Cheikh Fall ku ci dugg rek yokk. Di leen ñaanal jàmm, di saarewaat njabootu maam Cheikh Fall gépp. Ñii di sikar waa kër Sëñ Abdou Sakkoor Fall lañ. Sëñ Abdou Sakkoor Fall moo mujjee doon xalifa Cheikh Ibrahima Fall. Moom xoolal li ci yéeme, Sëñ Abdou Sakkoor Fall mujjee doon xalifa Cheikh Ibrahima, juróomi doomi góor la am, juróomi doomi jigéen. Sëñ Saliou mujjee doon xalifa sëñ Tuubaa, juróomi doomi góor la am, juróomi doomi jigéen. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh soxna si, jërëjëf. Waaw, jërëjëf waaw.
Yaa xayra dayfin ataa bil.